Koor dañu wax ne mooy xalwa bi mu mujj def wala ihtikaaf bi mu mujj def ci jumaay Madina ci am fa 20 fan koor, 20 fan la fa def. Am benn soxnaam boo xam ne daf ko gëjoon a gis na ma ko di ko seete ci jàkka ji. Ba mu demee nuyu ko ci guddi na boobu di guddi ko sori. Bi muy dem, yonent bi ne ko ñi mu woo ci yoon, xaaral ma gunge la. Bi mu koy gunge justement ba fi mu war a taxaw tàggoog moom, ñu taxaw guddi, xam nga loo àll àll yooyu ni mu meloon ci jaww jamono 1000 at ak booba guddi na, lëndëm na. Mu taxaw di waxtaan ak moom pour tàggatoo ak moom. Am yeneen ñaari saxaaba yu jaar far gis ko. Xam nañ yonent bi mais xamuñ soxna si, ñuy gaaw di làqatu ñoom pour yonent bi bañ leen a gis. Yonent bi woo leen seen tur, ñëw leen, ne leen kii soxna si la, nuyu leen ko, diw la. Ñu ne ko ay waa jële da ngaa defe ne ñun dañuy xalaat ne yow da nga taxaw ak jigéen du la léwut ci waxtu wi, loolu tax nga ñuy wax nuyu leen ko. Mu ne déedéet, xam naa du ngeen xalaat loolu, waaye seytaane laay bañ mu dëkk ci seen xel, seytaane laay bañ mu ne ci seen xel, di leen bañax bañax, loolu laay bañ. Maanaam bëgg bu leeree ci yéen, bu ngeen demee du ngeen am problème. Mooy gis nga population bi, personne yi nga xam ne ñoo nekkoon seen diggante, ci diggante pouvoir bi ak diggante ancien pouvoir bi, di nekkoon indi jafe-jafe seen diggante, nañu dindi ñooñu, indi ñeneen ñoo xam ne ñun danañ ci dëppoo. Loolu mën naa nekk. Am nañu sérieux ñoo xam ne wax dëgg Yàlla loo àndati àndati ak ñoom xam ne gën a sérieux nañ. Ku mel ni Souleymane Téliko, ñëpp accepté nañ ne ku sérieux la. Ku mel ni Góor Mag Taal ba ca Saint-Louis, ñëpp accepté nañ ne ku sérieux la, et cetera, et cetera. Boo doon lim fi ngay fanaan. Ku mel ni si Saba si Faye, ku sérieux la. Ku mel ni Ousmane Racine Thione, ñu sérieux la. Ñi ne magistrature ñi sérieux ñoo ëpp fuuf ñi ngeen xalaat ci ñoom ne sérieux wuñ. Man néew ma sérieux wuñ de, waaye ñun ñi jàpp ne sérieux wuñ, ñooñu ne damaa defee ne dañoo doon ñoo xam ne maanaam doomu soble bu yàqu ci saako daal la. Wala nit ñi yaakaar ko, amaana sax yàquwuñ ci saako bi, waaye nit ñi bu ñu yaakaaree loolu rek nañ leen dindi, feggal leen de côté. Bu ko defee Sénégal dox jëm kanam, ah, justice bi normal.
D'accord, jërëjëf Mbacke Balla Aïcha.
Paasal ci procureur de la République, waaw.
Outrage à magistrat de.
Waaw.
L'arrestation, voilà, de Alassane Sonko.
Jamono bii moom, waxuma sax jamono bii, dañ ko mos a bañ.
Léegi.
Mos a bañ. Léeg-léeg la waaj a doon wax naan dëkkandoo bi gën a méttee dëkkal mooy procureur ba magistrat. Ngeen dend kër, looy def na nga ko xam. Ak a métti ci réew mii Sénégal yi, wala nga sawta laal bosa.
Wala nga xaritoog alkaati.
Waaw.
Wala procureur.
Waaw.
Moo buñ la jàppee de.
Dañuy naan ak yow ataaya ji, boo xefee ñu xiim ko jox la. Naan la Da ngay jël léwal yow.
Ñu yónni leen.
Yow da ngay jël léwal, nga jël deuxième. Ndax deuxième naam naana.
Kenn xaritoog
Ba pare naan la bon, je suis désolé, ah, j'ai yow mandat de dépôt yi sax kilifa yi buñ koy bind bon, monsieur wala madame, je suis au regret de devoir vous nangam nangam. Uy ma cas de figure bi bilaay duma ci wax lu bëri. Mbàkke wax na fi mu dégg na mu baax fa mu waxee. Changement su amee, dafa war a effectif. Réew bu soppeekoo, lépp dafa war a soppeeku, mais ni moo soppeekoo nag mën naa gaaw ko mën na yéex. Li ñu dund ak régime bii passé moo tax kii nu tee nii waxee xol bi nga wax. Dafa waxee dënn.
Daa mer.
Est-ce que xam nga nguur gi fi nekkoon ak ñi ñu àndal ak lu takk ci ñoom, heure boo leen xoolee seen jëf ya gàddu yat Doo am sago, parce qu'ils étaient très méchants.
Wallaay wax nga dëgg.
Xam bu doon def sax nga naan dañoo juum ci def bi, non, décision bi ñu jël baaxul, nga am xel ñaar quoi. Mais dañu soxor, soxor, soxor bay ëpp.
Dëgg la.
Moo tax nit ñi mënuñu am ci sago. Léeg-léeg nit ñi du ñu am sago ci loolooy jur. Par exemple nga gis nit toog daan ne eh Ousmane Sonko, bu leen fontoo. Xam nga wax bi tegginawul. Ousmane Sonko, xoolal Diomaye, ñun waxuñu li. On parle du président de la République. On parle du premier ministre. Mais boo ñàkkee sago doo gisati. Parce que ki toog colonne vertébrale am, colonne vertébrale nga jël ay croche di ci dóor ba mu dam, mënatul jóg, tëdd rek lay def. Mais kooku soo ñëwee naan ko xam nga les procédures, vous savez, la justice a son temps, les règles, dal naan yow mi koy wax ak yow, yéen ñëpp yéen a yem. Moo tax baax na léeg-léeg, te loolu dafa baax ci nguur bi toog nii, foog ñu am sagoy comprendre les difficultés psychologiques et psychiques yi ñenn ñi am. Léeg-léeg nit léeg-léeg nit dund loo xam ne Mais yow keroog kan moo ko doon wax?
Mooy ba tey traumatisme ba tey mu ngi ci. Stigmatisé.
Kan fii du fii lañ toogoon, Pape Moussa Sow.
Waaw.
Bi mu naan non Walfadjri, bi mu naan Abdoulaye, Pape Abdoulaye Kama kii Touré.
Touré.
Nee na da ngeen di ànd, bu gisee gendarme day bëgg a daw. Pape Abdoulaye du xale quoi.
Mag la.
Mais qu'est-ce qu'on lui a fait? Koo xam ne yow ci sa àdduna léegi yow da nga war chaque semaine dem seeti psychologue. Yow léegi sa àdduna fi nga waroon jógee dem dóor lijjanti teg am noo taxawee sa njaboot. Léegi yow yaa ngi.
Yaa ngi
Vous voyez ce que ça fait? Am na ñoo xam ne ils ont été traumatisés à vie. Ñoo xam ne c'est-à-dire seen fii ba abadan ilaa ñoom noonu la ñoo dundee. Les gens qui ont été torturés, quand Pape Amadou Gaye pleurait keroog sur Walfadjri, loolu la. Bi muy nettali ne dafa perdre taawam ci qui avait 23 ans, war a def bac, veillu bac, xale bi décédé. Nettali ma leen ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Son fils aîné à 23 ans, bi muy expliquer si nga gis Abbas Fall sëgg parce que c'était émouvant. Xam nga yenn affaire yi bu ko ni dundee, koo xale boobu ci erreur médicale la ñàkk bakkanam.
Ah, seetaan.
Ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan fii ci hôpitaux yi, feneen ak feneen, bëggatuñu gis médecin. Seen njaboot yi mënatuñu xool docteur. Te pourtant docteur bi lu baax la la jéemal, mais amaana juum na. Léegi-léegi suñu hôpitaux yi sàggante day am, ñu ñàkk ci sàggan, di traîner di traîner ba loolu am.
Négligence médicale.
Am na kilifa bu mag, du ma wax kan la, mu ngi ñàkkee bakkanam ci hôpital bu mag fii. Dañoo toog ba perfusion ba jeex ci lu ñu war a changer, nu fàtte ko. Soxnaam ñëw. Amaana soxnaam mu ngi ñuy seetaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Soxnaam ñëw ne leen mais ñu daw si, ñu teg ci tuuti, ñu ne ko wàcc na liggéey. Kooku njabootam nan la ñuy xoolee médecin? Il faut que parfois ñuy comprendre nit ñi ban degré la ñu toll.
Psychologiquement parlant.
Waaw, exactly.
Te ñu ci bari ci ñoom amuñu prise en charge psychologique après bi ñu génnee kaso ba.
Amuñu ko, soxna si. Si yow yow xale yooyu jamono bi fi ñu toog nii, xam nga ñun ñu ngi toog fii di waxtaan di reetaan.
C'est ça, la question de réinsertion ne concerne pas seulement l'intégration dans la
Ñuy soog a génn.
Ñun ñu ngi toog di ree di kaf. Am na la dernière fois quelqu'un qui nous dit: "Oh boy, seen émission yi dafa bëri ay kaf quoi."
Ah, bu ñu kaful lu ñuy def? Dañuy
Non non Ma ne ko leen de dinaa la ko wax kilifa bi.
Thérapie.
Man moom mënumaa xëy suba sama kër am problème mu xaalis, réew mi am fu nu jógee sonn, sëñ bi Mbàkke, ma bëgg ci boole di mer.
Wax dëgg Yàlla.
Damay fay yàpp.
Sax nag pour lan nag?
Bàyyi leen nu enjoy.
Wax ah waaw.
Bàyyi leen nu féex nag xulil, bàyyi leen nu ñu njaaba njalle.
Ah waaw. Taas.
Bàyyi leen nu dikkat.
Ndoguma la, man ak Ngoné dañu dugg ci Yango, ça fait même pas une semaine. Ñu dugg rek mu tourné yem ci Ngoné ne ko xàmmee ma la woon soxna si. Ñuy waxtaan ba mu ne ñu man ci détenu politique yi laa bokkoon. Ne moom da doon gérer benn page, non, groupe WhatsApp, administrateur. Ci loolu lañ ko jàppe.
Mais tu
Jiiñ ko ni ca gox ba mu dëkkoon dafa bëggoon taal commissariat bi. Mu ne ñun nan lañu ñun jeune bi, jeunes yi cassé ba ñu indil ñu commissariat, ñun ñuy xëy di ko taal.
Mais écoute sense.
Quelle est la cohérence?
Waaw.
Mu ne ko moo tax keroog seen invité bi Tunkara bi mu ñëwee naan ku ñu fi jàpp am na lu mu def, mu ne man defuma dara te dañ ma jàppoon.
Tunkara seetaan naa ko, waaye xam naa daal seen émission boobu moom xaw naa saf xorom ci man.
Mbàkke.
Xaw naa saf xorom ci man parce que Tunkara daa bokk ci ñi doon wax ne nañu maanaam bi mu participer ci élection législative yooyu te amul député. Avant benn discours la yoroon.
2017.
Waaw, nañ fi bàyyi politiciens yi parce que dañu ñuy nax. Mu dem wuti député, amu ko, mu dem ci politiciens yi. Waaw, politiciens yi nañu leen bàyyi, loolu moo nekkoon li mu doon prôné moom. Bi mu amulee député.
Mbàkke à pointu.
Non, dafa am, c'est vrai.
C'est je me rappelle.
Ah waaw.
Xam nga ci xam nga.
Ma ne ko Tunkara suite.
Ah.
Tunkara kay.
Léegi nag man dama gis ne système bii mu bëgg a jëlaat, man na ma ko gisee
Oui, Mbàkke, waaw.
Insister, waaw.
mooy maanaam na mu defoon Macky Sall, chaque mercredi mu jël benn lettre, jël conseil des ministres, lire ko naan def ngeen fi ay faute, ay mbind. Macky Sall am problème, woo ko dugal ko ci ministre conseil. Ci voie de chantage la jaaraat. Man loolu moom man mooy li ma gëm man. Te loolu ñoom gars yi nañ ko éviter. Gis nga nit am na fu muy toll foo xam ne kàddu gi mu yor di wax bu mu nekk sa problème. Xoolal crédibilité bi mu am. Moom actuellement nii mënu la woo nit ku koy wuy ji, mënu la laaj nit ku koy tontu, mënu la génn ku nekk biir néegam.
Kan la, moom Tunkara?
Moom waaw, moom Tunkara.
Ma gëj ci plateau yi.
Ah.
D'ailleurs yow
En tout
Léegi nag boo dee xool
fi ngay waxee.
En tout cas kilifa bi, nguur bu bees bi nañ dimbali. Yéen a ngi fàttaliku xale bi.
Oui.
Yow dalal nga ko fii. Tu te rappelles? Le garçon là ki amoon 14 ans xaw ma 15 ans.
Ah, gone gi
Te ñu man xaw ma nan la ñu mën a jàppee xale boobu tëj ko ci kaso bi. Te mu génn rek di xool rek tax di xool, tu te rappelles? Jéy la sant defe na. Mais xale boobu état bi dafa war a gëstu anamu nu topp ka.
Et d'ailleurs paasan ci loolu, Même le collectif des victimes du régime de l'ex-président Macky Sall, ñoom woote nañ conférence de presse jeudi ci siège Amnesty International à partir de 10 heures. Forcément dinañ ñëwaat.
Parce que bala ñuy xam ñu dañoo gaaw a fàtte.
Ñuy def parce que lii tant que lijjantiwuñu ko, duñ ko fàtte.
Ñun dañoo gaaw a fàtte ah.
Góom bi ci seen biir xol.
Maanaam du amnistie mooy tax nu fàtte lii nga xam te ne yaa ngi koy tudd di ko wax ci stigmate yi nga xam te ne waaye fa lañ koy amee 10 heures.
Non, C'est gis nga dafa am Lii
Amnesty International bu ñu ko woote.
On peut
Bu defee conférence.
Non, waa ji nu mu tudd?
amnistier des faits,
C'est ça.
Waa ji nu mu tudd? Fall Alassane Fall.
Pas être
Ouais.
Jàppal ni yaa ñëpp Alassane Fall lañu. Léegi la chose, wax bi mën na bañ a tegginu, mën na nekk benn niveau et cetera, mais boo demee ba gëstu nit bi, xanaa xamoo mettitu xol moo gën a diis mettit physique. Parce que day nekk fii.
Ça te ronge de l'intérieur.
Doo nekk Waaw, doo nekk. Doo xoolal, maa ngay xalaat.
Et foofu ngay tàmbalee développer plusieurs maladies.
Ak haine mën na nekk criminel après.
Ñëw di la Doo ko mën a évacuer.
Am na ko tudd Cheikh Kane.
Oui.
Benn kilifa la. Maa ngi kaa nuyu en passant, xaw ma li ma wax dina ko neex ou pas. Dañ ko tëj 15 ans. Ci li ma wax mu jumul pare ne ko defoo dara.
Alors que du fi jeex, du fi xaaj, bari na.
Ma ne Mu wax ma moom business yi mu amoon, kër yi mu yoroon, li mu ne Léegi ma ne ko léegi yow lan ngay def?
Injustice Tout ce qu'il a perdu.
Mu ne ma ah, maa ngi ci transport bi. Et quand je vois ce gars, kooku jàmbaar la sax, mu ngi tenir, mais nee na dinay toog xam ne perte na lu bare.
Ah, loolu moom am na.
Léegi imaginer ñii.
Ok, 15 ans d'une vie.
ñi ñu doon torturer. Ñi ñu doon torturer Samba ak Koor, maanaam ci 2000 prisonniers yi wala ak ñi ñàkk seen bakken, seen famille, les familles qui ont perdu les leurs, xale bi ñu yónni woon mburu, ñu dóor ko balu pistolet. Seen waa kër yaay janaan bu ma yëgoon du génn di jooy. Am na ci beneen femme bi ñu reyee doom ji, mu naan Macky Sall. Ndaw si day wax, mais tous ces gens là fan la ñu nekk ci dëkk bi? Donc il faut que nguur bi sóor loolu ci lu bare, justice bi bañ di tëb rek wax nga dara magistrat, parce que magistrat boobu amaana il est responsable de li dal kooku. Moo xam ca teggin ba mu ko waxee wala ñàkk teggin ou pas, mais il s'est passé des choses ici. Bu yeboo kilifa magistrat yi ngeen xam ko de, yéen ak sunu borom la, du yéen ak ñun sax. Am na ay décisions yu fi ay magistrat jël yoo xam ni du ñoog sénégalais, ñoog sunu borom la.
Pa Moussa mu ngi may wax ni looloo tax sax bi accrochage yi amee ci assises yi diggante Cheikh Bara ak ñenn ci magistrat yi, ñu dem ba benn moment boo xam ci deuxième jour bi biñ ko gisulee sax, kenn ci magistrat yi dafa demande à ce que ñu waat Cheikh Bara, mais yemu ci, dafa ni moom dina ñëw dékku li nga xam te ne moo nekk ci xolu ñi ñu doon jàpp.
Mais looluy dëgg.
Ñu mun ko vider, mu ñëw nag toog di leen déglu.
Il faut kilifa yi kilifa yi nangu Il faut kilifa yi nangu.
ñooñu di wax di ko génne parce que ñooñu mosuñu woon am occasion. dajeek- Oui.
Pape Ousmane.
Magistrat.
Mënul la tooñ fii. Ñun ñëpp ñu def groupe, ñu def groupe fii, fekk la nga toog fii, ñu tooñ la ba pare, kii àtte ñëw, au lieu mu ne ñu bu àttee ba pare, au lieu mu ne mu xool ñu ñun ñëpp nañu eh yéen a tooñ Pape Ousmane, mais mu ñëw.
seen dënn.